Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Xoolal tey jii nii ngóor si, tey ngóor si, xoolal ngóor si nan la mën a def yow, nan la mën a fexe ba génn réew mi ba dem jaar Gambie, bay dem jaar Gambie laa ba jël Air Maroc bay dem France. Moo Madiambal Diagne mi ja Jaañ mi seet si dëkk bi, Madiambal génn na dëkk bu yàgg. Guddi googu, jour boobu noonu demee ñuy arrêté ko, jour boobu la génn Sénégal, jublu sax këram, jour boobu la génn Sénégal, génn dem Gambie, jóge fa dem. Ana suñu nekk ñan ñoo nekk suñu frontières yi? Ah, moo tax am na mbokk mu doon wax, ma yaakaar ne kii am moo doon mooy moom moo doon wax sànq dem ma dégg ma ne war nañu am na suñu takk der yi war nañoo wax ak ñoom quoi. Mais Madiambal Diagne la ma la jaaree frontière ñooñu nga dem aéroport ñu arrêté la pour nga dem, ñoom mënoo dem léegi ndax yow dañ laa soxla. Mu jóge fa dem direct jaar si frontière bi dem Gambie, jóge fa dem France. Waaw, ngeen bëgg toog nag wax nit ñi ne moom parfois nit ñi gars yi ñuy doxale baaxul, mais ànd ak nguur gi du teewul lu ñu wax nga ne waaw, non non, si ñi li ñuy def baaxul. Ah, wóor na Yàlla, li ñuy def baaxul, affaire man sofee baaxul. Deuxième, gis nga par exemple tey jii nii même kii Farba Ngom mi nii del diglu rek, da ngay xëy xëy ñu dégg, parce que gars yi seen plan yëpp mooy li ñuy wax sa waay dafa feebar fii, mën ñu koy faje, il faut mu génn dem sax, il faut mu génn dem, il faut mu génn dem faju ji. Waaw, bu xasee génn jeex na. Waaw, mi ngi noonu. Li nga bëgg a wax yëpp doo ko mën a wax affaire, mais ni muy doxee dara baaxul si Yàlla xam na baaxul. Affaire bi kenn yéenewul Mansour Faye kaso. Képp koo xam ne nit ñi du question naan dañoo en nit wala en dañoo en kenn, en ñu kenn, mais dañoo xam gars yi li ñu fi nekkee woon, jël di dox si as di xam jël asan alalu askan bi di def li leen neex. Yaa ngi dégg, ah, ñëpp xam ko, ñu gis lépp li xewoon. Loolu moo tax. Mais fii kenn bañu fi kenn wala fi en kenn wala bëgg kenn des kaso bi, mais dafa am loo xam ne ñun li ñu bëgg mooy jàpp ni ki tëj ko ay quelques jours wala ay quelques mois, bàyyi la nga dem. Li ñu bëgg mooy li ñu lekk ñu jox ko nit ñi. Loolu la Sonko waxoon, te loolu la nit ñi xaar seen ñu si ñoom. Mais li ñuy def nii instant bi dara xaw ma dafa man xaw dafa yéex, xaw ma nu demee noonu, xaw ma, mais li ñuy def dara baaxul si. Parce que sama xalaat bopp, ah,